بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi wéy di jàngalante nawaqidul islam bu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah rahmatan wasia. Ñu ngi ci annaaqid athaamin, mooy juróom-ñetteel mbir bi nga xam ne dafa yàq ngëm nit ki, yàq islaamam, tàbbaloo ko ci kéeféer, wal iyaazu billah, yal ci Yàlla musal. Mu ne annaaqid athaamin, juróom-ñetteel mbir bi nga xam ne dafay génne nit ci diine lislaam, toj ngëmam, yàq ko. Mu ne mudaaharatu almushrikina wa muaawanatuhum ala almuslimin. والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Borom bi, Cheikh bi daal di wax ni dafa bokk ci mbir yi nga xam ne dafay yàq pas-pas nit ki, toj ngëmam, génne ko ci diine islaam, tàbbale ko ci kéeféer, mooy nit ki daal di dimbale yéeféer yi, waaye daal leen def péete. Dimbale yéeféer yi, bëgg leen, daal leen def ay péete. Te loolu dafa laaj nag faram fàcc. Lan moo tax képp ku dimbale yéeféer yi ba noppi bëgg leen, def leen ay péete, lu tax kooku mu nekk koo xam ne dafay génn ci diine lislaam? Borom xam-xam yi daal di leeral ñu ne: wa kawnu mudaaharatu almushrikina wa muaawanatuhum ala almushrikina naaqidun min nawaqid alislam, لأن من أصول دين الإسلام البراءة من الكفر والكافرين ومن الشرك والمشركين. وعلى هذا فإن مظاهرة الكفار مما يخالف أصول الإسلام، ولذلك كانت ناقضا من نواقض الإسلام. Mu ne li ko waral mooy daa di dimbale yéeféer yi, bëgg leen, def leen ay péete. Lu tax mu nekk loo xam ne dafay toj ngëmu nit ki, génne ko ci diine islaam? Ndax kat dafa bokk ci cosaanu ngëm, moo di ne ab jullit dafa war a jancalu ci yéeféer yi ak kéeféer. Ab jullit dafa war a jancalu ci bokkaale ak woy bokkaale kat Yàlla yi. Looloo waral mu ne bëgg leen, di leen dimbale, def leen ay péete, day waroog cosaan googu. Looloo waral maanaam ku tàbb ci loolu daat nay tàbb ci li nga xamante ne maanaam mooy kéeféer. Kon nag loolu daf ñuy yóbbu ci leneen, beneen gëstu. Ginnaaw ba ñu xamee ne loolu dafay génne nit ci diinal islaam, lan mooy kon, lan mooy mudaaharatul mushrikina wa muawanatuhum? Kon lan mooy kon dimbali leen, bëgg leen, def leen ay péete? Loolu mooy lan?
Borom xam-xam yi wax ni almudaharatu almusaadatu walmuwalaat, kama qaala Allahu taala: wala takunanna zahiran lilkafirin, ay muwaliyan wa musaa'idan. Kon baat buñ ko waxee almudaahara mooy nga dimbali leen, def leen ay péete, bëgg leen. Ñu ne baat bi loolu lay tegtale. Ñu tegtaloo ci waxu Borom bi subhanahu wa taala: wala takunanna zahiran lil kafirin, ay muwaliyan wa musaa'idan. Bul bokk benn yoon ci ñoo xam ne dañuy jël yéeféeri def leen ay péete, waaye tamit di leen dimbale, waaye tamit di leen dimbale. Bu ñu delloo ci yenn ulama yi luga, ku mel ni Alxalil Alfarahidi, ci téere buñ naan Al Ayn, mu ne alzahiru bi maana al awnu wal mudaahir al muaawin, al mudaahiru al muaawinu, wa huma yatadaaharaani ay yataawanaani. Mu ne alzahir, bu ko islaam, bu ko arab yi waxee, mooy al awnu, mooy dimbale. Ni ki noonu wal mudaahir mooy al muaawin, mooy kuy dimbale. Wa huma yatadaaharaani, suñ ne fulaan wa fulaan yatadaaharaani, maanaam yataawanaani, ñu ngi jàppalante, ñu ngi dimbalante. Ndax Cheikh dafa ne mudaaharatul kuffaar, waaye tamit daal di waxaat muawanatuhum, mooy dimbale leen. Wal muwaalaat asluha fi lugati min al walaa, mooy péete leen, def leen ay péete. Baatut nag al muwaalaat, luy cosaanam ci luga mu ngi bàyyee ko ci al walaa, mooy al xubb wal nusra, mooy bëgg ak dimbale. Taqul ana waliyu fulaan, bi maana uhibbuhu wa yaani ansuru, man dama ko bëgg, waaye tamit yow ma ci bëgg boobu, waaye di ko dimbale. Peet contraire bi mooy al baraatu wal adawa wal kur wal bagda, moo di ne maanaam mooy bañ ak fësal li nga xamante ne mooy noonoo ak li nga xamante ne maanaam mooy mbañeel. Kon nag al muawanatu hiya al mudaharatu, wa zahir annahu min atfi tafsir, kama afada Cheikh Fawzan fi sharhihi li nawaqid al islam. Kon al muawana hiya al mudahara, mooy kon képp ku leen di dimbale, képp ku leen di jàppale. Kon loolu wax juñ wax ni muaawanatul kuffaar mudaharatuhum mooy li ñu tuddee atfu tafsir, mooy wala bokk nga ne atful muraadif bil muraadif, mooy nga jël ñaari kalima yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy tegtale, nga daal koy atfu ci beneen ngir gën a dëgëral wax ci. Masala athaniya: wa hal kullu xubbin wa kullu nusratin takunu lil kaafir min al kufri al muxrija min al milla? Ndax képp ku bëgg yéeféer yi rek, wala ndax képp ku dimbale yéeféer yi, dimbale boobu nga leen di dimbale wala bëgg boobu nga leen di dimbale mutlaqan, ndax dafay génne nit ci diine islaam? Loolu mooy laaj. Aljawaab an naqula laysa kullu xubbin wa kullu nusratin takunu lil kaafir hiya min al kufri al muxrij min al milla. Nekkul rek képp ku bëgg ab yéeféer wala nga dimbale ko rek, dimbale boobu nga koy dimbale, bëgg boobu nga koy bëgg, boobu nga koy bëgg, nekkul ni rek daf lay génne ci diine islaam. Li ko waral mooy Borom bi subhanahu wa taala moo wax yonentam: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Aaya bi kañ la ko Yàlla wax yonentam? Ba nga xamante ni nit Yàlla bi ñëw na ci Abu Talib, mooy bàyyi taxam boobu nga xam ne ku ne xam ne sonnoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam trop, di ko dimbale, di ko défendre.
Ba yonent Yàlla bi nee na kuffaaru Quraysh munuñu mu woon lor lu dul ni Abu Talib dafa génn àdduna, ndax dafa doon taxaw ci kanam yonent Yàlla bi di ko défendre. Waaw, amul lu ko jaralul woon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne Abu Talib mi ngi waaj a génn àdduna, yonent Yàlla bi dafa dem fekk ko foofu, fekk mu ngi nekk ak toog ak yéeféer yi. Mu ne ko: yaa am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaja laka biha inda Allah. Ey yow sama baay tax, waxal laa ilaha illa Allah. Bis boo ko waxee te gëm ko, fas ko sa biir xol, nga wax ko léegi, dina nekk loo xam ne ëllëg dinaa la ko layal ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Mu dem bu ko wax ñu mu toogaloon, ku mel ni Abu Jahl ak ñu mu toogaloon, ñu ne ko: atargab an millati Abdul Muttalib? Ndax da nga bëgg a bañ sa diina maam mooy Abdul Muttalib, mooy jaamu xërëm, bokkaale, jaamu leneen lu dul Yàlla. Yonent Yàlla bi waxaat: yaa am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaja laka biha inda Allah. Fa aada, fa aada nafsa sam, fa aada. Ñoom ñaar lañu woon. Saa yi yonent Yàlla bi waxee, saa yi ko woowee ci tawxiid, ñoom ñu woo ko ci shirk, woo ko ci kufr. Ba mujj gi mu ne: huwa ala millati Abdul Muttalib, fa aba an yaqula laa ilaha illa Allah. Mu daal di wax ni moom kat mu ngi dee ci diine Abdul Muttalib, mooy jaamu xërëm ak bokkaale ak nekk ci kéefeer. Mu ne ci diine googu lay dee, mu lànk bañ a wax laa ilaha illa Allah. Yonent bi nag am njàqare gu rëy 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 rëy, ndax xam na ni bàyyi tëxam bii nii dafa nar a dugg safara. Loolu lam la war a jàngal, mbokk yi, mooy tawxiidu rabbil alamin. Amul kenn koo xam ne dinga ko wedd ngay dugg àjjana. Nekkal doomu yenent, nekkal bàyyi taxu yenent, doomu yenent, doomu Nuux alayhi salaatu wasalaam, nekkal bàyyi taxu yenent. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyam bi Abu Talib ak Abu Lahab, ay mbokkam dëgg nekk ay bàyyi taxu. Dégg nga, nekkal soxna yenent, soxna Luut, soxna Nuux alayhi salaatu wasalaam. Nekkal koo munta nekk. Xoola Fatima, doomu yenent Yàlla bi, moom la gënoon bëgg ci doomam. Mu ne ko: salini ma shi'ta min maali, laa ugnika min Allahi shay'a. Sama alal a ngi nii, Fatima, lu la neex sama alal waxal ma jox la, ndax lii man maa ko moom. Àjjana moomu ko, àjjana moom moom ma ko. Yowmal qiyaamati tus laa la mën a dul foofu. Ni ki noonu, loolu la wax bàyyi taxam boobu Abbas, loolu la wax Safiya bàjjanam boobu, ñoom ñëpp mu daan leen woo ci diine lislaam, woo leen ci tawxiid, xamal leen ne bis bu ñu gëmul tawxiid, moom munul ci ñoom tus ëllëg yowmal qiyaamati. Ibrahima alayhi salaatu salaam mi ngi ni, Yàlla ne woon na ko du ko gàcceel ba mukk. Mu ne ko: ana gàcce bu gën a rëy sa baay dugg safara? Yàlla tontu ko ne ko: inni xaramtu aljanna ala alkafirin. Man dama araamal ajjana yéeféer yi, bokkaalekat Yàlla yi, dama araamal ci ñoom dugg àjjana, duñ fa dugg ba mukk. Nekkal koo mënta doon. Waaw, fii nag jàpp nañu boo santee nangam wala nga bokk ci famille nangam, sa baay, sa maam moo doon diw, yow koon kooku safara du ko laal, kayte wa kayte. Lu mu mën a def ci lu bon, dañ koy layal ne sëtu diw la, doomu diw la, doomu soxna la. Yooyu yëpp ay caaxaan. Ak koo mun ko doon, bis boo gëmul tawxiid, weddi bokkaale, ak foo mën a askanewoo ak noo mën a sant, doonal doomu borom xam-xam, doonal doomu ustaas, doonal doomu saxaabi, koo munta doon, sa weddi kufr googu, sa weddi bokkaale googu noonu, sa weddi tawxiid googu noonu, gëm bokkaale te weddi woo ko, du la jëriñ tus. Ba yonent Yàlla bi amee njàqare googu, Yàlla wax, wàcce aaya bi Daal koy wax ne innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Al imam Tabari mu ne innaka ya Muhammad la tahdi man ahbabta hidayatuhu walakin Allaha yahdi man yasha, ay yahdi min xalqihi bi tawqifihi lil imani bihi wa yani wa bi rasulihi. Yàlla de mooy jubal ku ko neex ci tawfiqam, mu daal di gëm Yàlla, gëm yonentam. Wa qiila maanaahu innaka la tahdi man ahbabtahu li qarabatihi minka walakin Allaha yahdi man yasha. Kon ñaareel tafsir bi moo am rapport ak lu ñuy wax ñoom, mooy innaka la tahdi man ahbabtahu, mooy yow yonent bi doo jubal koo xam ne da nga ko bëgg ngir lu mu la jege, nekk ci yow, ngeen bokk deret, waaye kay Yàlla moo jubal ku ko neex ci tawfiqam. Kon bu fekkonte ne bëgg ab yéeféer kese day génne nit ci diine Islaam, kon nooy def ak waxu Yàlla bii firndeel ne yonent bi bëggoon na Abu Taalib, waaye bëgg boobu mu ko bëgg mooy ay mbokk nañu, moo tax lu ñu tuddee xubbu tabi'i. Nit dina bëgg baayam donte ne yéeféer la, waaye bëgg boobu mooy bëgg buñ ko bëggee bi nga xam ne xubbu tabi'i la, comme ni ngay bëggee tey soow, bëgg ganaar, bëgg yàpp, loolu dafa nekk lu ñuy tuddee xubbu tabi'i. Kon le fait que nit ki bëgg ab yéeféer nii te fekk bëgg boobu eggul ci bëgg ko moom en tant que yéeféer ndax lu muy xeex Islam, ndax lu muy bañ Islam, bëgg ko ndax maanaam dafa bëgg kéeféer féete kaw Islam, waaye daf ko bëgg nii rek ay mbokk nañu, wala mu bëgg ko ngir mbiru duniyaa, loolu du ko génnee ci diine Islam, donte le loolu dinañ ci andiwaat ay leeral. Al imam al Baghawi mu ne innaka la tahdi man ahbabta, ay ahbabta hidayatahu, wa qila ahbabtahu li qarabatihi. Yow de doo jubal ku la soob, ndax nu mu nekk sa mbokk. Yow doo jubal ku la soob ndax bëgg nga kooku daal di jub. Yàlla de mooy jubal ku ko neex ci tawfiqam, mooy sànk ku ko neex ci maanutam. Ndax bañ la leeralee yoonu tawxiid, leeralal la yoonu sunna, leeralal la yoonu siratal mustaqim, nga tànn yoon bu safaan ak googu, Yàlla maanu say mbir, mooy Yàlla sànk na la ci maanu bu mu maanu ci yow, ndax yaa tànn yoon googu. Yàlla jubal na la ndax tawfiq bu mu la defal. Kon nekk ci njub, nekk ci tawxiid, nekk ci sunna, loolu dafa nekk tawfiq, tawfiq min Allahi jalla wa ala, mooy Yàlla moo la defal li nga xamante ne maanaam mooy tawfiq. Wa min huna yatabayan mimma sabaqa min qawlay Tabari wal Baghawi anna nabi sallam kaana yuhibbu Aba Talib wa huwa mushrik bi yani bi gadi nazar annahu kaana kafiran. Naam, kon bu fekkee dañoo sukkandiku ci tafsiru al imam al Baghawi ak li nga xamante ne mooy imam Tabari ci yeneen ñaari tafsir ba, loolu dafay wane ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon Abu Talib, donte ne sax maanaam yéeféer la, wa bi garad an yuslima, ni ki noonu daf ko bëggoon ngir mu daal di tuub dugg ci li nga xamante ne maanaam moom mooy diine islam. Falaw kaana mutlaqul xubbi lil kaafir, yani adami albaraa min ashirk wal mushrikin, la kaana maana hada anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam yuxaqiq al islam. Bu nekkoonte ne nit ki bëgg bu muy bëgg yéeféer yi rek, bëgg ko noonu bu mujarrad bëgg mooy mutlaqul xubb, loolu dafay waroo nga daal di dencalu ci kéeféer ak yéeféer yi. Kon loolu mooy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon di dëggal tawxiid, di dëggal islam, te loolu wax jooju ak a sori dëkk. Kon loolu dafay wane ni bëgg leen rek bi mujarrad bëgg, loolu tekkul ni benn yoon yow dencaloo ci ñoom, waaye dencaloo ci li nga xamante ne mooy kéeféer ak yéeféer. Wal amru thani anna diinana abaxana an nunkiha al afifa min ahli alkitab bidalil qawlihi taala: alyawma uxilla lakum altayibat wa taamu alladina utul kitaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum Walmuxsanaatu min almuminin walmuxsanaat min alladina utul kitaba min qablikum, al aya. Ku ne xam ne ne suñu diine lislaam daf ñoo permettre ñu takk jigéen boo xam ne ne du jullit, bu fekkente ne kooku ci ahlu kitaab la bokk, mooy kitaabiya, nekk na juif wala chrétien. Mu nekk jigéen boo xam ne ne nag dafa téye boppam, xamee ko njaaloo yu mel noonu, nit takk ko, islam daganal na lool. Mu wuteeg nag koo xam te ne askanewul diina nasaraan, askanewul tamit diina yahud. Te ku ne takk soxna wax bëgg am déet, kon li tax nga takk ko mooy ne ko bëgg. Kon bu nekkoon bëgg yéeféer rek da lay génne ci diina islam. Kon ñu ne kon naka lay loolu, nan la mën a amee ba noppi islam di ñu permettre ñuy takk jigéen boo xam ne ne bokkuñu diine, waaye dafay askananoo christianisme wala judaïsme comme ni ko gars yi di waxee, waaye ànd ak loolu mu nekk jigéen boo xam ne ne xameewul ko fisq, xameewul ko kàccoor, waaye ku téye boppam la. Kon loolu dafay wane ni maanaam bëgg ab yéeféer kese tekkul ñu ne loolu daf lay génne ci diine islam. Wa min al maalum annahu yaxsul bayna rajul wa zawjatihi ma yaqa min al hub wal ulfa wal aljibiliya altabiiya. Ku ne xam ne ne luy dox ci diggante jëkkër ak jabar ci soppante, buggante ak miinante ci loo xamante ne ci lu leen Yàlla moo ñaane. Nit mën na bëgg soxnaam soosu ndax bëgg bi mu ko bëgg, ndax dafa taaru wala gis na ci moom li ko yéem, waaye ànd ak loolu gërëmul diineem boobu. Kon bëgg ko noonu rek bi mu jarat bëgg tegtawul benn yoon ne yow dencaloo ci kufaar yi, da nga leen di bëgg ci seen diine googu. Falaw kaana mutlaqul xubb li kaafirin huwa min, yani li kaafir huwa min almuwalat almuxrija min almilla, la kaana fima abahahu allahu min jawaaz nikah alkitabiyat taswigun li an yaqa almuslim fima yuxrijuhu min alislam wa huwa baidun jiddan. Bu nekkoonte ne bëgg maanaam kéeféeri rek bu mu jarat bëgg maanaam dafay génne nit ci diine lislaam, kon nag kon dañuy wax ni kon loolu dafay tegte ne lu ñu suñu borom lu ñu daganal ci takk jigéen yooyu noonu, kon loolu dina permettre nit mu tàbb ci li nga xamante ne muy kéeféer, te loolu moom aka sori la nga xamante ne maanaam muy dëgg. Wa kadalika kaana nabi sa sam yataamalu ma alkuffar walmushrikina alladina kaanu fi lmadina min alyahud wannasara. Kon jëflante ak ñoom rek ci jaay ak jënd, dimbalante ak ñoom ci domaine boobu, tabaxal leen seen kër, tabaxal leen loo xam ne ne islam bañu ko. Loolu bu nekkoon jëflante ak ñoom ak weccoog ñoom ci côté googu noonu, ak jëflante ak ñoom jëflante gu rafet, bu nekkoonte ne loolu ci boppam dafay génnee nit ci diine islam, kon loolu moo di ne islam kon moo ngi digal loo xam ne daf ñuy tàbbaloo ci kéeféer. Kon yenent bi ci boppam mu ngi jëf-jëf loo xam ne ne daf koy tàbbaloo ci kéeféer. Ndax lu tax yenent Yàlla bi jëflante boobu mu doon jëflante ak yahud yi nekk Medina, dem na bëgg ko mosaane invité këram añ wala ndekki wala reer, day ñëw. Dégg nga, dem na jëflante ak ñoom ci jënd ak jaay, lebu ne leen sax jël yére geeram bi daat koy tayale. Moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab gone goo xamante ne yahud la, invité na ko ci lekk goo xam ne ne moom yenent Yàlla daf koo wuyu si, ci xadis boo xamante ne axrajahu imam Ahmad bi musnadihi wa saxaxu Cheikh al Albani fi Irwa al Ghalil fi mujallad awal safha 71, tayib, wala safha 71. Anas moo ñu nettal xadis mu ne anna yahudan daa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ila xubzin sha'irin wa ihanatin sanixa fa ajaaba. Mu ne ab yéeféer, ab yahud invité na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mburu goo xam ne ñoo ngi ko defaree sha'ir, mooy orge. Niki noonu tamit wa ihalatin sanixa, maanaam ci mu bool ñu boole ko diw wala graisse goo xam ne ne dem na sax ba xet gi di commencé soppeeku. Ànd ak loolu yonent Yàlla bi nangu na wuyu invitation boobu nga xamante ne yahud bi invité na ko, mu bokk ak moom lekk ak moom.
Kon loolu tegtewul benn yoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dentelewul ci kéeféer ak yéeféer yi. Waaye loolu bokkul ci li nga xam ne dañuy wax ni ku ko def yow amoo walaa wal bara, waroo woon accepter invitation bi, kayta wa kayta, déedéet. Waaye yonent Yàlla bi accepté na loolu ngir jëflante bu rafet bu mu doon jëflante ak yahudi yi, xemmem di leen xemmem loo ci diine islam. Wa maata wa dir'uhu marhunun inda al yahud. Fima axrajahu Buxaari Muslim fi kitab al jihad wa as-sayr. Imam Buxaari génne ne xadis boobu ci kitaabul jihad wa sayr, xadis suñu yaay Aïcha, mu ne tuufiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa dir'uhu marhuna inda yahudi bi 30 saan min sha'ir. Mu ne yonent Yàlla bi génn àdduna fekk yére xarem boobu nga xam ne moo ko doon sàmm ci ay fett yi ñu tuddee dir, yére goo xam da nga koy sol pour mu protéger la contre xeej yi dal ak fitt yi dal. Mu daal koy tayale bi 30 saa. Saa mooy arba amdaat, maanaam boo dékkee say loxo ci koo xam ne amul loxo yu gudd, amul loxo yu rëy torop, tuutiwul, mu yeewa mbaayu, nga tibb maanaam ba loxo yi fees, du fees dell, doo ko tàllal ba mu tàllee ko ñeret, waaye doo ko bank, day nekk ci diggante yooyu, nga daal di tibb mu fees ba muy ñeenti yoon. Boo ko defee ba muy 30 yoon, lu tollook loolu la yonent Yàlla bi lebu ab yahud googu ci ab pepp bu ñaan sha'ir, ci xeetu pepp la. Waaye yahud boobu ne ko danga may tayale sa yére boobu, bu ko defee boo fayul ma daal di jël maanaam yére googu, maanaam mu nekk li nga tayale. Yonent Yàlla bi nangu loolu ba fayul bor boobu ba keroog muy génn àdduna, fekk yére googu mu ngi nekk ci maanaam li nga xamante ne maanaam muy yahud boobu. Après siira wane ne Fadl Ibn Abbas yére bi ci moom la mujj, ci moom ci la génn àdduna, maanaam fekk mu ngi am 20 fan, 22 at, 22 ans. Kon loolu dafay wane yépp ne jëflanteeg yéeféer yi ci jaay ak jënd, jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet, ñu nekk sa dëkkandoo, nga xemmem ci islam, ñu invité la nga ñëw bokk ak ñoom lekk boo xam ne islam xaraamu la ko. Ni ki noonu dimbale leen si liggéey bi ñuy def, nga ñëw jàppale leen ci loolu, ci loo xam islam bañu ko. Yooyu yëpp islam moo ñu ko digal ngir wane jikko yu rafet ak sàmmante ak dëkkandoo. Loolu tegtewul ne benn yoon gërëm nga seen diine, loolu tegtewul benn yoon dimbale nga leen ci kaw li nga xamante ne maanaam mooy yéeféer. Bal nusratul kaafir laysat fi kulli waqtin, yani min al umur allati tuxrij insan, yani min al islam. Kon nag daf lay wane ne dimbale yéeféer yi rek, dimbale leen bu mujarrad dimbale leen, nekkul tout le temps dañuy wax ni maanaam loolu dafay génne nit ci li nga xamante ne maanaam mooy diine islam. Ndax yajuuzu li zawj al muslim an yansura zawjatahu al kitabiya liman ya'tadi alayha. Ni ki noonu tamit tey ku ci takkoon jigéen boo xamante ne du jullit, ab yéeféer, ab jullit song ko di ko dóor, da nga koy seetaan? Ah, tontu leen. Nit tey boo amoon jabar jox soxna soo xam ne kitaabiya la, ab jullit ñëw di ko dóor, da nga koy seetaan? Kon dañuy wax ne, est-ce dañuy wax ne kon yaa ngi dimbali yéeféer bi ci kaw jullit bi, yéeféer nga la, da nga koy défendre, n'est-ce pas? Ah, kon mu ngi noonu. Kon loolu lu jara leeral la. Ñu ñëw nag ci beneen masala boo xam ne mooy gën a laal ñun li ñu soxla si suñu darsi bii nii, ginnaaw ab laytaay bii nga ñu jiital wane ne nekkul képp ku dimbale yéeféer yi, nekkul képp ku leen jàppale ci kaw jullit rek ñu ne yéeféer nga, waaye dafa laaj faram-fàcce. Al masala thalitha anna almuwalaata lil kuffar ala qismayn, anna muwalaata al kuffar aw anna al muwalaata lil kuffar ala qismayn. Mooy dimbale yéeféer yi, sopp leen, ñaari façon la. Al qismul awwal mooy dimbale leen bi nga xamante ne nag saa yoo leen ci dimbalee, dimbale googu da lay génnee ci diine islam.
Képp ku dimbale yéeféer yi ci kaw jullit ñi, ci kaw ñu noot islaam, kéeféer féete kaw islaam, bu nekkente ne ci xastu googu, ci anam googu nga leen di dimbale, dimbale googu moo lay génnee ci diine lislaam. Képp ku bëgg yéeféer yi ci kaw ne ndax ñoom dañuy doyadal jullit ñi, di leen xoqatal, di leen néewal doole ngir kéeféer féete kaw li nga xamante ne mooy islaam, bu fekkente ne ci loolu nga leen bëgg, bu fekkee ci loolu nga leen di dimbale, kon loolu ci boppam da lay génne ci diine lislaam. Kon alqismu al awwal muwalaatun muxrijatun min al milla, mooy dimbale boo xamante ne da lay génne ci diine lislaam. Wa hiya xubbul kuffaari wa nusratuhum min ajli diinihim wa itiqaadihim, aw yansurahum li ajli an yaglibu ala almuslimin hatta takunu kalimatu alladina kafaru hiya al-ulya wa kalimatu alladina yani amanu hiya as-sufla, wa hada la shakka annahu kufrun. Mooy kon dimbale leen ak bëgg leen ndax seen diina ñoom moo tax nga dimbale leen. Dimbale leen ndax pas-pas bu ñu amee ñoom. Dimbale leen ngir ñu gañe yéeféer yi, ngir ñu gañe jullit ñi, afwan. Dimbale leen ci kaw ñu gañe ñi nga xamante ne mooy jullit ñi. Waaye dimbale leen ndax baatub tawxiid féetee suuf, baatub kéeféer féetee kaw, bu nekkente ne loolu moo tax nit di leen dimbale, kon loolu dafa lay génnee li nga xamante ne maanaam mooy diine lislaam. Li ko waral nag mooy Borom subhanahu wa taala mu ne: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Li waral lii aaya bi wàcc mooy Xaatib dafa bind bataaxal, yónni ndaw soosu, mu ne ko: jëlal bataaxal bi nga yóbbul ma ko ci kuffaaru Quraysh. Mu bind ci bataaxal boobu ne, mu daal di xamal yéeféer yi ne leen Yonent bi de ak saxaaba yi ñu ngi waajal song leen, ñu ngi leen di waajal song. Kon loolu la shakka mooy dimbale yéeféer yi ci kaw jullit ñi, parce que moom fësal na li nga xamante ne mooy secret yonent Yàlla bi ak plan ak stratégie am, di avertir ñi nga xamante ne maanaam mooy yéeféer yi, di leen bàyyiloo xel ne yonent bi moo ngi leen di waaj a song, moo ngi leen di waaj a attaqué. Dégg nga wax ci ba mu defee loolu, mu daal di jox ndaw si bataaxal boobu, ndaw si wutali li nga xamante ne maanaam mooy Makka. Waaye Yàlla bi nga xamante ne mooy aalimul xaybi wa shahaada, Yàlla bi nga xamante ne moo xam kumpa, xam lu teew, xam lu ñëw ak lu ñëwagul, moom mi nga xamante ne xam-xamam bi alima ma kaana wa ma sa yakun wa ida kaana kayfa yakun bi ilmin lam yasbaquhu aljahl, ilmuhu abadi wa azali wala yudrikuhu alfana wala nisyan. Mu daal di xamal yonentam ne ko Xaatib de bënn na bataaxal, jox na ko ab jigéen, mu ngi tolloog jamono ji ci bërëb sàngam sàngam, wutale na Makka pour jox leen bataaxal googu noonu. Lii moo nekk ci bataaxal bi. Yonent Yàlla bi yebal Ali ibn Abi Talib, mu ànd ak ñeneen ci saxaaba yi, ñu dem fekk fa exactement fa yonent bi waxoon ni di ngeen ko fekk bërëb sàngam, foofu nañ ko fekk. Yonent bi ne Ali am na lu mu yor, andil leen ma loolu. Ba ñu egsee, Ali ne ko: andil li nga yor. Ndaw su ne ko: yoruma dara. Ne ko: yoroo dara? Yonent bi lu ko xamloo ne yaa ngi fii bërëb sàngam te exactement fu mu ñuy wax ni foofu nañ lay fekk, foofu nañ lay fekk. Kon xam nga ne lii du neen, am nga li nga yor, génne ko. Ndaw si ne awma li nga yor. Ali ne ko: bis boo ko génneewul, dañ la futti comme nu la sa yaay jure. Ñoom amoon nañ kers ak nu ñuy nekk ak nu ñuy mel ñépp, amoon nañ kers. Ndaw si daal di tekk lett yi mu defoon, làqoon bataaxal bi, mu daal koy génnee, jox ko Ali ibn Abi Talib. Ali jël bataaxal bi ànd ak ñenn ci saxaaba yi, ñu dem ci yonent Yàlla bi, jébbal ko bataaxal bi. Bañ ko jàngee, ñu fekk ne Xaatib mu ngi wax yéeféer yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di waaj a xeex, mu ngi leen di waaj a attaqué. Kon kay dimbale ne yéeféer yi am déet. Omar bun Xattaab mer.
Ne yonent Yàlla bi, bàyyi ma dagg boppam. Waaw, kii lu mu def nii day wane ni kii ci yéeféeri la bokk. Jox ma izin, jox ma ndigal, ma dagg, ma door jaas ci boppam, ñu pare ci ay mbir. Yonent bi ne ko: wa ma yudrika ya Umar? Mu ne ko: kan moo la wax loolu? Mu ne ko: hada badri, kii dafa bokk ci ñu xeexoon Badr. Te yonent Yàlla bi nee na waa Badar nañ def lu leen neex, Yàlla jéggal leen. Loolu borom xam-xam yi nee nañu dafay tegtale ne waa Badar dootuñu defaat lu leen di génne ci diine lislaam, dootuñu defaat lu leen génne ci diine lislaam. Moo ne yonent Yàlla mu ne ko: maa xamalaka ala hada ya Xaatib? Déglul bu baax. Mu ne ko: maa xamalaka ala hada ya Xaatib? Xaatib daal di tontu mu ne: maa xamalani ala hada mahabbatu shirki wa karahatu islam. Mu ne lii defuma ko benn yoon ngir bugg kéeféer ak bañ lislaam. Defuma ko ngir dimbale yéeféer yi ñu gañee islam, kéeféer féete kaw li nga xamante ne moo diine lislaam. Defuma ko benn yoon ngir xeex islam ndax dama bañ islam. Kon lu tax nga def ko? Mu ne dama koo def, c'est parce que yéen muhaajiruun yi nekk fii nii, bàyyi nañ ay seeni mbokk ñu ngi Màkk, tu ku nekk mu ngi sàmm sa alal bi nga fa bàyyi. Man awma fa benn mbokk. Ma yaakaar ni lii su ma ko defee, ma yaakaar ni lii su ma ko defee dinañ ma sàmmal sama alal, lii kese moomu ci dugal. Kon adduna, intérêt adduna la. Defuma ko ngir xeex lislaam, ngir bañ lislaam. Defuma ko ngir kéeféer féete kaw lislaam, waaye shirk féete kaw tawxiid, waaye dama koo def ngir ñu sàmmal ma sama alal. Yàlla daal di wàccee aaya bi, daal di wax ni ci jeexantal ba: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Bi maanaa képp koo xamante ne maanaa dimbale ne yéeféer yi ci kaw jullit ñi, ci kaw islaam féete kaw, kéeféer féete kaw islaam, shirk féete kaw tawxiid, yow ci ñoom nga bokk. Képp koo xamante ne dimbale nga yéeféer yi ci kaw islaam ngir kéeféer féete kaw islaam, dimbale boo nga leen di dimbale, loolu dafay wane ñoom ci ñoom nga bokk, kon génn nga lislaam. Kon moom dimbale bu mu leen dimbale nekkul benn yoon pour kéeféer féete kaw lislaam, waaye daf koo def ngir mbirum àdduna. Kon lii mooy wane ni tey ñu bëri tey dañuy wax ni diw jàppale na France, diw nangami ci nangam, te Yàlla borom subhanahu wa taala mu ne: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kon yéeféer la, ñu ne déedéet, dimbalanteeg Amérique wala dimbalanteeg France mutlaqan tekkul ni benn yoon ni yéeféer la. Nit mën na dimbalanteeg ñoom ci ay business, comme yéen Yàlla dem dimbalanteeg kufa yahudi di def ay business. Nit mën na dimbalanteeg ñoom ci ay partenariat, woo leen ñu tabaxal la mbir yoo xam sax xam eggoo foofu, ngeen di dimbalante ci côté yooyu, ñu leen di jaay arme, nga leen di jaay arme. Loolu tekkul ne benn yoon ni bëgg seen diine, gërëm nga leen. Kon wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, mooy képp ku leen di dimbale ci kaw xeex islam, islam féete kaw suuf, kéeféer féete kaw, tawxid féete suuf, shirk féete kaw, ak bëgg leen ngir loolu, kooku mooy ki nga xamante ne moo génne diine lislaam. Kon cheikh bi ku muy wax mooy képp kuy dimbale yéeféer yi, bëgg leen ci kaw ñu noot islam, wala bëgg leen ci kaw ñoom day xeex islam. Kon képp ku leen bëgg wépp, képp ku leen dimbale ngir pas-pas boobu moo tax, ngir yéene googu moo tax, kon kooku la cheikh bi di wax ni kooku moo génne li nga xamante ne maanaam mooy diine lislaam. Waliyaazu billah. Naam. Alqismu saani, ñaareelu xaaj bi nga xam ne mooy muwaalaatun, almuwaalaatu lil kuffaar. Ñaareelu xaaj bi li ñuy tuddee hiya almuwaalaat allati laa tuxriju min al milla, mooy dimbale leen ci dimbale koo xam ne du génne nit ci diine islaam. Wa hiya almuwaalaat allati yani la tuxriju min al islam, hiya wuquu almuwaalaat fi zaahir Biduni mahabbati liddiin alkuffar aw ragbatan fi nusrati diinihim. Wa lidalika qala Allahu taala: laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu an alladina qaataluukum fi ddin wa axrajuukum min diyaarikum wa zaaharu ala ixraajikum an tuwalluuhum wa man yatawallahum fa ulaika humu zalimun. Borom bi subhanahu wa taala terewuñu benn yoon dimbalanteeg ñoom ci loo xam ne nag eggul ci dimbale koo xam ne dañuy xeex islaam wala ngir islaam féetee suuf, kéeféer féetee kaw. Ndax Borom subhanahu wa taala nee na: laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum. Li waral lii mooy dafa am kenn saxaabiyaat yi koo xam ne yaayam yéeféer la woon. Yaayam ba mu ñëwee seet si ko, daf ko bañoon teral ndax ni kooku yéeféer la. Mu ne nag balaa mu koy gàttandu teeru ko, il faut mu dem laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàccee aaya: laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin. Yàlla terewu leen ngeen teral, jëflante bu rafet koo xamante ne yéeféer la, waaye xeexu leen ci diine. Wa lam yuxrijukum min diyaarikum, génnewuñ leen ci seen kër yi, maanaam seen dëkk. Mooy ñu muy wax mooy ñu ñu génne woon Makka, yéeféer yi génne leen Makka ngir bañ islaam, xeex islaam, fësal noonu ak mbañeel, ngeen def ak njëkk ak teraanga jëmale ci ñoom. Wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ngeen maanu ci seen biir, ngeen maanu ci ñoom, teral leen, Yàlla terewu leen loolu. Yàlla lu leen tere mooy: innama yanhaakum an alladina qaatalukum fi ddin wa axrajukum min diyaarikum wa zaaharu ala ixraajikum. Yàlla lu leen tere mooy ñi nga xam dañoo fësal noonu ak xeex islam ba mu jaral leen ñu xeex ak yéen, génne leen seen kër yi, génne leen seen dëkk, ba noppi fësal seen bañeel, génne leen. Ñooñu la Yàlla tere ngeen def leen ay péete, ngeen bëgg leen, dimbale leen ci kaw ñu ngi xeex islam, ci kaw ñu génne leen ci kaw islam, kéeféer noot islam, islam féete suuf, kéeféer féete kaw. Ñooñu loolu la Yàlla bañ ci yéen. Yàlla nee na képp ku def loolu, fa ulaika humu zalimun. Al murad bi zulm huna zulmun akbar. Képp ku dimbale yéeféer yi ci kaw ñu xeex islam, képp ku leen di dimbale ci kaw ñu xeex islam, képp ku leen di bëgg, c'est parce que ñoom dañuy xeex islam. Benn waaye bu ne man bëgg naa Amérique parce que dañuy bombarder jullit ñi, xeex jullit ñi, loolu moo tax nga bëgg leen, loolu bëgg boobu kéeféer la. Képp ku leen jàppale ci kaw nañ noot islam ngir islam féete suuf, kéeféer féete kaw, yow si ñoom nga bokk. Kon moo tax Borom bi ne an tuwalluhum, bi maanaa tawalli mooy nekk koo xamante ne tataawan maahum li muxaarabati al islam wa tuhibbuhum li muxaarabati al islam li takuna kalimatu al kufr hiya al ulya wa kalimatu al islam hiya sufla. Xeex ak ñoom, dimbale leen ngir noot islam. Kon bu boobaa, bu fekkente ne loolu moo tax nga leen di dimbale, loolu moo tax ngeen bëgg leen, loolu Borom bi nee na fa ulaika humu zalimuuna, ay kaafiroon, ñooñu ñooy way tooñkat yi. Al muraad bi zulm huna zulmun akbar muxrijan min al milla. Kon ci bunt bi ba tey, borom xam-xam yi xaaj nañ ko ay mbir mu nekk ay darajaat. Mooy dimbalante yéeféer yi ci dimbalante koo xamante ne du génne leen, du leen islam, taaratan day nekk loo xamante ne mu baaxa, day nekk lu dagan, lu mel ni dox seen diggante jënd ak jaay, contrat nga am ak ñoom, tabaxal ma kër, ak koo xam di jullit mu ne tabaxal ma sama kër, contrat jox la, nga ne ko dinaa ko tabax ci ñaanga million, nga tabaxal ko këram ba mu pare, tabaxal ma école, tabaxal ma nangam, ci loo xam ne baax na, nga tabaxal ko ko. Kon dem ci ñoom jënd jaayante ak ñoom, loolu islam terewu ko. Wax nañ fi léegi léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maata wa dir'uhu marhunun inda al yahud. Niki noonu wa taamul ma al kuffar aw nikahul kitabiyat, islam daganal la loolu, nga takk seen jigéen comme ni ñu ko waxee woon sànq. Taaratan takun mustahabba, dimbalante ak ñoom, jëflante ak ñoom jëf li rafet, day nekk lu ñu sopp.
Lu mel ni koo xam ne yéeféer bu dugg ci dëkk jullit ñi, am fi contrat, ñu jox ko visa, yor sécurité am, mu war a liggéey ci pétrole wala ci gaz bi wala ci domaine am, médecin la wala loolu, kooku islam sopp na nga jëflante moom jëflante bu rafet ngir xemmem loo ko ci diine l'islam. Dimbalante ak ñoom taarata day nekk waajib, day nekk obligation. Lu mel ni koo xam ne dafa Yàlla ko natt ci ñaari waajur yoo xam duñ ay jullit, nga war leen di déggal, topp leen ci loo xam ne du may Yàlla, war leen a defal njëkk ak teraanga, di leen jox weer wu nekk, wala jamono ju nekk joo xam ne sa am may na la loolu, nga leen di yor leen seen dund. Bu fekkee dem nañu ñoom soxla wala parce que am nañu, nga leen jox ay cadeau, di leen di def njëkk ak teraanga. Loolu maanaam jëflante boo rafet say waajur, donte leen ay yéeféer la, loolu waajib la. Wa taaratan takunu muharram, des fois jëflante ak ñoom day nekk lu xaram, lu mel ni du nduru nduru ak ñoom, di leen jàpp ci loo xamante ne maanaam mooy Yàlla la, loolu dafa xaram. Ba ci borom xam-xam yi sax nee nañu bëgg yéeféer ci mbiru dunya sax dafa xaram. Comme tey ñii ni koy gisee, gis benn footballeur boo xam ne dafa siiw te yéeféer la, ñi bëgg, bëgg benn waaye joo xam ne dafa am xarañte ci wàllu aduna, ñi bëgg ko ngir loolu, donte le yéeféer la, laa yajuz. Loolu yëpp borom xam-xam yoo xam ne kon dina am ay jëflante yoo xam ne ñii ñu ngi jëflante ak ñoom, wala di tàbbi ci mbir yoo xamante ne nduru nduroog ñoom ci ni ñuy wotoo, ci ni ñuy solee, yooyu islam daf ko xaraamal. Lu mel ni tashabbuh bil kuffar, nduru nduroog ñoom ci seeni aada yoo xamante ne ku ne xam ne yii seen aada la, nduru nduroog ñoom ci colin, nduru nduroog ñoom ci ay feet, nduru nduroog ñoom ci yenn mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, yooyu dafay nekk loo xamante ne dafa xaraam, comme lu yonent Yàlla bi wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Kon tekkiwul ni ku nduroog ñoom ci colin rek ñu ne kon yéeféer la. Loolu dafay wane ni loolu dafa bokk ci bàkkaar yi mag yi, mooy tashabbuh bil kuffar. Kon lii dafa jar a xam, mbokk yi, ndax ñu bëri xaabaabal ci bunt bi ba yéeféerloo yenn ci buuru jullit ñi, c'est parce que dañuy jëflante ak yéeféer yi, ñu ne képp ku jëflante ak ñoom yéeféer la. Dafa laaj faram-fàcce, moo tax ñu dugg ci faram-fàcce yépp ngir mu gën a leer ci bopp jullit ñi, tamit leeral lan la cheikh bi namm ci muzaharatu kuffar wa muamalatuhum. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.